أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu def ay jullit, indi ñu Islaam muy suñu lamp bu ñuy niite, mu indi ñu suñu Seydina Muhammad muy suñu yonent, di ñu wan lu rafet, di ñu ci jub, di ñu ci gindi, di ñu wan lu ñaaw, di ñu ko moytuloo. Mbokki jullit yi, tey nag dañuy waxtaan ci wàllu jikko yu yàqu yoo xam ni dañoo gis ni yaatu na lool, te li ko waral di ay yu bëree bëri bëri. Bokk na ci nga xam ne tax na jikko yu yàqu yi ràññeeku, wàllu yar bu mucc ayib biñ miinoon daf fay jóge. Kooku ci la niñ daan yare mag ñi ak niñ leen daan yare dafa uute ak ni ñuy yare xale tey ak njumtuwaay bi ñu leen yare. Ñaareel bi, njàngum diine Islaam dafa wàññeeku, te am na loo xam ne njàngum diine Islaam rek moo la ci mën a gindi. Ñetteel bi moo di bànneex boo xam ne dañ koo topp, ñu ubbil bakkan ay foyekaay yu dul jeex yoo xam ne tax na dafay jafe pour nga téye xale bi ba mu bañ a wékku ci benn ci fo yooyu nga xam ne moom lañ tasaare ci àddina bi. Bokk na ci liñ tuddee égoïsme, sama laa bopp rek, donte keneen da ciy lool, waaye yow na nga am, su am jotee noo am baax na, foo ko amee baax na. Loolu it bokk na ci nga xam ni tax na jikko yi yàqu. Waaye li ñu tuddee colonialiste, nga xam dañu coloniser woon, yooyu it bokk na ci nga xam ni yàq na jikko yi. Yii mooy yoo xam ne moom lañ tànn ngir jukki ci tuuti, xool naka lañ ko war a mën a saafara. Yar bi nga xamee ni moo mën a defar doomu aadama dafay tegu ci ñett. Bu njëkk bi muy famille bi. Famille bu njëkk suñ ko joxoñoon, da ngay gis ni dañ naan famille bu baax ngoog, wala famille bu bon ngoog, wala famille bu am jom ngoog, wala famille bu diine ngoog. Famille ci boppam daa leen defar seen bopp ba suñ leen joxoñee rek muy benn kàddu. Léegi nag biir famille bi xale yi dañoo jaxasoo ba mu xameetoo leen, xàmmeetoo leen. Ñaareel bi mooy diine ji. Diine di daan ñëw, looy def nag si ko ci diine, waaye léegi néew na looy def loo xam ne yaa ngi cay seet ci diine wax, yow yaa ngi seet rek loo cay bénéficié wu. Bi ko ñetteel mooy nguur. Nguur moo daan dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi ci dëng mu jàpp leen, yóbbu leen, jubbanti leen, tëj leen. Waaye yooyu yëpp dañoo gis ni tey jii na nga xam ne noonu lañ ko daan taxawee démb, dañ ko taxawu ko tey. Suñ jëlee famille, dañ ni famille mooy première pierre bi nga xam ne mooy fondement wu njaboot. Njaboot, première pierre bi, première pierre fondement doomu aadama mooy njaboot, mooy famille. Famille bi nañ juddoo noonu la kooku di juddoo, nam yaroo noonu la kooku di yaroo, nam màggee noonu la kooku di màggee. Su fekkee famille boo xam ni tëgg fecc rek lañ xam, néew na xale bu cay jóge te du loolu lay xam. Su dee famille boo xam ni dañuy jàpp ko julli di dem jàkka, néew na xale bu cay jóge te du loolu lay xam. Su ko defee nag première pierre ba dafay jeexital ci xale yi. Kon famille li ko taxoon a jóg mooy jéem a jubbanti ay xale bi nekkee xale. Bi ko ñaareel mooy diine Islaam, moom li ko taxoon a jóg mooy ñëw gindi si ñi nga xam ne seen pas-pas baaxul, mu wan leen ne bii baaxul, bii pas-pas moo baax, kii lañu war a gëm, nii lañu koy gëmee, nii lañu war a toppee. Bi ko ñetteel mooy nguur. Nguur moom lañu xaar mu aar waa réew mi, mu aar leen ci Képp koo xam ne tooñ na, ñu teg ko ci yoon, kuñ tooñ ñu jox ko àqam. Su ko defee loolu mooy li nga xamee ni moom lañ doon sàmmante bu njëkk, famille bi def luñ mun, suñ paree diine ji ñëw mottali famille bi, su defee nguur ñëw jàppale ñaar ñooñu. Su ko defee nit ka baax. Waaye dañu gis ne tey famille bu bëri dafa tas, famille bu bëri lañ leen naw woon ñàkk nañ ko. Lan moo tax ñu ñàkk ko? Li ñu tuddee matière. Léegi suñ demee ba nattukaay mooy xaalis, nekkatul gëdd, nekkatul diine. Nga gis ni ñañ xamee woon xaalis ña ngi ca xaalis bi, ñu xamee woon diine ña ngi ca xaalis ba. Noo gën a amee xaalis ñu gën laa respecté, noo gën a ñàkk xaalis ñu gën laa ñàkk respecté. Ñu xoolal ci ñu amee xaalis ba loolu duggee ci famille, nga xam ni doomu diine ya ñu ngi leen doon xaar ci diine, ñu ngi leen di xaar léegi ci oto yu rafet ak ay kër yu rafet. Boobu la famille commencé dellu ginnaaw. Su ko defee mbirum xaalis ak am-am dafay fàttali doomu aadama diine. Su ko defee lu mel noonu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñi di gis naa ni alkunde dikk ut si na leen. Mooy koo xam ne la mu doon jaamoo Yàlla moo koy def ca koppar, mu ngi koy uti dinaar, ak li nga xam ne la mu waroon jaamoo Yàlla moo koy uti ci dërëm. Kii daw ci ginnaaw bu dërëm ak kii daw ci ginnaaw dollar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gisul ku ko gën a ñàkk fayda, gisul ku ko gën a dellu ginnaaw, te gisul ku ko gën a ragal alku. Ndax alalu kese du àddina, alalu kese du diine. Ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham. Su ko defee diine mooy solution bi nga xamee ni ci la nit di dellusi rek war a mën a mucc, tegu ci yoon. Ndax doomu aadama mënul am xel mu dal wala xol bu dal wala jaamu Yàlla bu dal lu dul dafa déglu diine. Su fekkee nag diine dafa rocceeku ci doomu aadama, nañ xam ne nit nekkatu fa, ab bàyyi maa fa nekk. Lu mel noonu nag la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni lu mu yàgg-yàgg bu leen bàyyi diine ji, ndax moo leen nar a jàppale ci àddina, moo leen nar a jàppale ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala ni képp koo xam ne bàyyi diine ji na xam ne alku na, alku na ci àddina, dina alku àllaaxira. Mu ne wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Ku woon diine ji ginnaaw, nee na dund bu naqari la nar a dund, parce que la muy daw di ko dàqee du ko jot muy àddina, la muy daw di ko dàqee du ko jot muy xaalis bu dul jeex, te dina ko yàqal diine. Moo tax woykat ba ni: nuraqiu dunyaana bi tamsiqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nuraqa. Nee na ñun bañ commencé ñàkk chance mooy bañ ñëwee jël diine ji di ko ñambaas ci suñu àddina, di uy woo diine ngir defar suñu àddina. Te loolu yaatu na léegi. Bëri na ñoo xam ne dañ naan leen ustaas lañ wala imaam lañ wala sëriñ lañ, ñuy incarné loo xam ni la nga xam ne moom la ñuy oote ci wàllu diine ji, la ci ëpp alal la tegu ci suuf. Nan lay corrompre doomu aadama yi, nan lay fexe ba am ay taalibe, nan lay téye doomu aadama yi ba loolu yóbbu si diin daay. Moo tax woykat bi ni ñun suñ chance, ñàkk chance mooy dañuy jël suñ diine di ko xotti, di ko dafa daaxee suñu àddina. Mu ne dinañ dem na ba àddina bi dootul rafet, suñ diine dootul rafet. Mooy ñu bëree bëri dañuy politiser diine bi pour am teraangay àddina. Yàlla subhanahu wa taala nag nee na nañ ci génn, nañ ko tëkk, nañ liggéey te sukkandiku ci diine te def ko ngir Yàlla. Su defee pouvoir bi nga xam ne moom mooy nguur, moom lañu wékk pour dal réew mi. Ñu ne réew mi moom lañ dénk, moo waral ñu jox ko armée bi, moo waral ñu ubbil ko ay kaso, moo waral ñu ubbil ko ay corps. Kooku itam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy participer ci yaru xale yi. Kooku itam war na xam ni xale yi duñ baax mukk lu dul daf ci participer. Su ko defee jullit ñi nag, loolu Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni: atiullaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla subhanahu wa taala nee na déglu leen Yàlla, ngeen topp ko, Déglu yonent bi, topp ko, waaye déglu ñi nga xam ne ñoom laa wékk seen mbir si ñoom, muy nguur gi. Ñoom itam Yàlla subhanahu wa taala reconnaître nañ leen. Lépp loo xam ne mooy war garu famille bi, dañ ci war a taxaw ba mu jeex tàkk jox diine. Diine ji lim mën a taxawee, moom itam mu taxawee ko ba mu jeex tàkk jox nguur gi. Nguur gi nag, képp koo xam ne mi ngi jëlbati, mu jël ko dugal ko ci kaso bi wala mu boole ko ay takk deram. Loolu mooy islaam, loolu mooy islaam. Su ko defee nag, bokk na ci li nga xam ne yàqu na ci côté yi, mooy li ñu tuddee égoïsme, moo di sa intérêt bopp rek, noo ko amee baax na. Yow mi nga dëkkal, yaa ngi koy lor, moo xam dëkkandoo ci wàllu kër la, moo xam dëkkandoo ci wàllu liggéey la, moo xam dëkkandoo ci wàllu réew mi la. Am na ñoo xam ne foofu la seen nattu nekk, ñoom nuñ amee baax na, donte ñenn ci loolu. Su ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne aussi yàq na éducation bi, ba tax na yar dina jafe fi mu nekk nii. Yar jafe na, ndax la ñuy natte muy jikko ju rafet, la ñuy natte muy tedd ak ngor, gore, loolu dafa jeex. Léegi ñu ngi natte rek ci alal ji, ñu ngi natte rek ci ku la ëpp alal ñu gën laa respecté, ku la gën a ñàkk alal ñu gën ko ñàkk a respecté. Xaj yi sax su fekkee amoo alal, soo amee ñu góor. Ñu gis ni kooku kon aussi point bu jar a bàyyi xel la. Su ko defee noonu ci la ñuy egsee ci colonialiste yi. Donte dañuy gis ni ñoom dem nañ, ñun yiliftuñu, léegi libre nañ, am nañ indépendance, waaye laaj mooy est-ce que am nañ indépendance? Su fekkee ñoom nee nañ ñu may nañ suñu indépendance bopp, waaye c'est loi bi ñu jëfandikoo yëpp, suñ tribunaux yi tribunaux wu xalaatu De Gaulle la, suñ juge yi juge yu xalaatu Europe la, suñ école yi école laïque la boo xam ne lañ cay jàng jéggi na suñuy maam. Suñu xoolee même alal balañ koo am, ñoom ñoo ñu garanti ba noppi nag ñuy dund ci seeni condition. Su fekkee bëgg nañ alal, ñu ne pour nga am alal pour nga jaar fii, nangu ñu lii. Ñu gis ni loolu kon ba léegi teggeeguñ seen loxo ci ñun. Ginnaaw bi ñu teggee suñu loxo, ginnaaw bi nga xamee ne seen loxo dafa taxoon lépp ak deret ci suñ maam yi, liggéey loolu leen, duñ leen fay, jàpp leen ay jaam, jaay leen, toroxal leen, ba ne may nañ leen indépendance, ba ne fi nekk libre lañ, waaye bis bii tey lañu gën a tënk. Bisu tey lañu gën a tënk, ndax seen xalaat la ñuy xalaate, seen bind la ñuy waxe, seen tribunal la ñuy àttee. Nga gis ni kon ba léegi amaguñ suñu indépendance, te jullit dafa am indépendance boppam. Su ko defee li ci gën a métti mooy dañoo fexe ba corrompre ñu ci wàllu xel. Fi mu nekk nii, loo xalaat, loo mën a xalaat te làkkoo nasaraan, loo mën a xalaat te gisoo seen gis-gis, loo mën a wax te demoo ci seen philosophie, demoo ci seen savant, na nga xam ne yow amoo xam-xam, bokkoo. Parce que dañoo gëmloo doomu aadama yi ñoom ñooy premier, ñooy exemplaire. Lu ñuy def si noonu lay gën a mën a royee, ñu gën laa tab seen bopp, gën laa yëkkati. Noo gën a dugg ci diine ji, ñu gën la ginnaaw, gën la oyofal. Kon loolu bokk na ci ñu rey, mooy jël suñu xol xel jaxase ko, wan ñu ne ñun duñ dara, ñoom ñooy lépp. Ba tax ne suñu lépp ñun ñu koy def seen ginnaaw. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy corrompre mooy loi yi nga xam ne dañu ko tëral, nga xam ne ci seen xalaat bopp la ñuy attewoo, jël diine ji oyofal. Bokk na ci ñu gaañ mooy suñu culture. Bu njëkk Sénégal dañu doon xaajoo ay giir, kenn ku nekk ak culture am, kenn ku nekk ak baaxam, mu nekk ay baax yu baax. Ñett rek lañ xamoon: dem jàkka ji, dem tool ja, dem dund ci. Mu ngoog mu nekk liggéey ñaq tedd, waaye jëf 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 jëriñ ñaq tedd. Su ko defee kenn ku nekk di xool sa kanam, di xool li nga am. Waaye ñu demee ba indi ñu ay diplôme, wan nag ni ku am diplôme yaa nekk ca kaw, ku amul diplôme yaa nekk ci suuf. Ñëpp daw ci diplôme ba noppi moo ko fi leen seetaan. Liggéey jafe, te ku am diplôme rek gis ngaa liggéeyati beneen liggéey. Su ko defee yooyu yëpp ay xeetu corrompre la, ba bi ñuy indi nag ci système bi ñu tuddee système laïque. Su ko defee indi ñu seeni loi. Su ko defee ñun suñ attekaay yépp, di ko commencé ci kaw ba ci suuf, ñoom la ñuy déglu. La nga xam ne moom lañ rëdd ci seeni loi, moom la ñuy appliqué. Ñu ngi déglu rek France, loi bu mu génne rek ni Lay traite, nii la gisee yalwaankat, nii la gisee daara, nii la gisee nangam, nii la gisee nangam rek. Ñun tam noonu lañ koy gisee, topp ci seeni terme, làkk seen làkk, sol seeni solin, wax seeni waxin, ba noppi lan moo ci def, jëf seen jëfin. Su fekkee nga xam ne fexe nañ ba ni la fii ak waxu suma wax doo dara, loolu tu jàpp ne su fekkee dégg nga waxam kon yaay lépp. Mun na fii ak ni may defee defe woo ko doo dara, loolu ko am ni may soloo doo dara, nga fexe bay sol solinam, mun na maa ngi jëf. Jëf jooju nag bokk na li nga xam ni wax dëgg Yàlla ñu ñuy gaañ bisu tey. Waxtu woo xamee ne def nañ benn loi bu bees ba appliqué ko seen réew, da ngay gis ne lu mu yàgg-yàgg dina egsi, dina egsi tey wala mu egsi suba. Moo xam nag loi boobu dëppoo naa suñu diine wala dëppoo seen diine, moo xam dëppoo naa suñu aada wala dëppoo ak suñu aada. Lu mel noonu moo tax ñu jël suñu xutba tey ñoo nag pour waxtaane ci loo xam ne ku dégg ci benn docteur Mariama Mbacké, macha Allah, muy alerté, moo tax ñu jël comme suñu xutba tey. Mu ne nag France ci jamono yi ñu toll, nee na dafa am ñetti loi yoo xam ne voté nañ ko ci seen Assemblée nationale de France ba ñu koy appliqué. Mu ne nag baaxul ci suñu civilisation, baaxul suñu diine, baaxul suñu aada, baaxul ci humanité, ci wàllu nite. Mu ne nag loi yu bon la, waaye li ciy tiit mooy xam na ni lu France mos a oote ba dawal ko rek dina egsi ci ñun. Mu ne nag na alerté balaa loolu egsi, ñun ñu taxaw préparé ko ba su ñëwee ñu bañ cee dugg, ndax su loolu àndul ak diine, àndul ak ngor, àndul ak leneen. Su ko defee ñetti loi yooyu nag, docteur Mariama Mbacké nee na ñetti loi yooyu mooy jigéen ak góor yoo xam ni nationalité française lañ. Dañoo loi bi mooy képp koo xam ni citoyen française la, ngeen di couple, jëkkër ak jabar, nee na su la neexee yow jëkkër ji wala su la neexee yow jabar ji, nga sëy ba yàgg nga mel ni dootoo defati rapport, dootoo xamante teg sa jëkkër wala dootoo yaa mu ne lu tax mun parce que yaa moom sa bopp, yaa moom sa yaram te am nga ci liberté. Loolu contraire islam la. Ñu ne parce que loolu bokkul ci contrat sëy. Nee na contrat sëy par force nga sëy ci sa maanaam awra, nee na tudduñ ko ci, bokkul ci règlement. Ba tax na kon France bis ni ki tey mi ngi maye, mi ngi voté ni jigéen joo xam ni sëy na ba yàgg mu gis ni sëy bi neexatu ko, mën naa téye boppam ci jëkkëram bañ a sëyati. Ku góor gi itam su fekkee nga xam ne day sëy bi soof ko, mën naa téye bañ a sëyatee ak moom, buum ba des fa, buum ba des fa. Loolu mooy première bande bi nga xam ne ni voté nañ ko. Ñu ne parce que kenn ku nekk moom moom yaramam te am na ci liberté te sañ na ko. Ñaareel bi, ñu ne ku góor gi ak ku jigéen ji, nga xam ni contraire sax ngay seetlu foofu, contradiction, ndax nee na ku góor wala ku jigéen ji su fekkee mosuñ am doom ba egg ci 29 ans, ku ci am 29 ans te mosoo am doom, gouvernement français dina la yónnee benn lettre pour nga am doom. Nee na nag sartuñ ci nag ndax am nga jëkkër wala amoo jëkkër, wala am nga jabar wala amoo jabar. Soo amee 29 ans daal te amoo, mosoo am jabar, nee na gouvernement dina la yónnee benn lettre boo xam ni pour nga am doom, noo ko amee nag baax na, ndax mu nekk lu yokkaat peuple français. Yow yaa ngi tere fee ni nit ki mun naa téye boppam bañ a sëy, ñëw fii ni su ko am 29 ans amoo doom, dañ ko forcer pour mu yokk population France. Foofu contradiction la. Muy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi nga xam ne ni moom lañ voté encore ci France, moom mi concerné jigéen ji. Ñu ni jigéen ji su bi ñu amee 29 ans, nga xam ne dañ ko voté, dañ ko poussé pour mu am doom, moom sañ na jël ay nenam. Su fekkee bëggul am doom ci moment yooyu, na jël ay nenam dem ci banque yi nga xamee ni fa la ñuy dencee nenu jigéen ñi, Mu dénkaane ko fa. Su ko defee am banque foofu amul Sénégal, ay banque yoo xam ne dañ fay denc nen yi nga xamee ni mooy nenu jigéen ñi. Léegi nag utal ko ab ba neexam toog ay weer wala ay at, bis boo xam ne dem na ba préféré pour ëmb ko, day ñëw récupérer si ko. Su ko defee ñu jël nenam yooyu boole ko mani bu góor, daal di koy traité, daal di koy def ci biiram, mu ëmb. Lii ñett yi mooy yi nga xamee ni voté nañ ko France ci jamono yi. Su ko defee nag ñu ne ko nag léegi lu fa nen ñi gën a yàgg ci banque ba nag da nga koy fay chaque année, dafa am benn somme boo xam ne moom lay fay banque bi. Lii Mariama Mbacké moom la wax ni Assemblée nationale de France moom la voté ci fan yi. Su ko defee moom li ñu ciy tiit nag mooy comme que ñun dañoo topp ci ginnaaw France rek, da ngay gis ni lu mu yàgg-yàgg ragal nañ ni lu mel nii mun nañ dama demal ba suuf su fekkee teeluñ koo xam, teel a dànkaafa suñuy kii, parce que loolu diine nangu ko, ngor nangu ko, nit nangu ko. Te mën na fi ñëw xëy na donte day yéex, ndax suñ xoolee protocole Mobutu fi mu nekk dugg si na Sénégal, moo di voté nañ ko Sénégal, moo di nit ki moom yaramam. Su fekkee nga xam ne ko forcé sëy moom donte yow yaay jëkkëram, day nekkoon comme koo xam ni da ko violé. Xam nga yooyu dafa nekk yoo xam ne ñun suñu war mooy suñ ko déggee ñëw ci minbar bi waxtaan ko yéen, comme ñi ngeen xam ne suñ ko xamee ñu ko waxtaan ak ñun, ñun tam ñu xam, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp information boo xam ne moom la amoon ci loo xam ne defar diine ji, ci minbar bi la ko daan wax. Bépp information boo xam ne day yàq jikko ak yàq xel ak yàq diine, ci minbar bi la ko daan wax. Moo tax suñu minbar bi minbar waxtaanukaay la pour mën a jàttuwaat suñu diine, parce que fonk sa réew dafa bokk ci gëm Yàlla. Sa gëm Yàlla mënul mat su fekkee nga xam ni sa réew bëggu, da nga war a bëgg sa réew, sa waa réew, protéger ko. Loolu moo waral xutba du dara lu discours, discours du dara lu jàllale benn message boo xam ni jàll na ci semaine bi wala jàll na ci weer bi wala jàll na ci at mi. Su ko defee nag ñun suñu war a mooy loolu, jéem a gëstu comme que ñetti loi yii nekk na loo xam ni luñ voté la ci assemblée bu France ba ñu koy appliqué. Ñu ragal ni def ñëw te lii su ñëwee dina yàq suñu jikko, dina yàq suñu diine, dina yàq suñu ngor, dina jaxase suñu askan, bokkuñ. Kon war nañ ko mën a waxtaane ba su ñëwee ñu xam nan lañ koy taxawee. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ indiwoon tey comme xutba. Wallahu wal haadi aqibatu umur wa axiru da'wana alhamdulillah.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.